Rebonjour, li xew ci biir internet, man ak Merry Beye Diouf ñu fas yéene ànd ak yéen li ñuy duppee Social TV. Ci ëpp lu ñuy partagé yéen internet yi, yéen ñu koy envoyé, ñu vérifié daal di partagé ndoog ak yéen, mais surtout ak téléspectateurs, rawatina paa yeeg mère yi. Li ñuy gis ci réseaux sociaux yu bari dañ koy bëgg di jàllale, waaye ñun dañ leen di alerter que ni balaa ngeen a jàllale dara ngeen xool ko bu baax ndax wér na wala wérul. Mary, nuyu naa la.
Maa ngi lay
Ni nga def ci été bi tey nag dafa xëy tàng ah.
Waaw, dafa tàng, moo tax ma daal di def une petite robe légère pour l'été.
Légère.
Waaw, légère, très légère pour l'été. Donc di la jaajëfal Ndiaye, di jaajëfal Pape Cheikh, di jaajëfal aussi suñu téléspectateurs yi nga xamante ne à chaque fois da ngeen di safoo di ñu seetaan, ñun waa li xew ci biir internet bi, ñu ñëw tegtal leen, dégtal leen li nga xamante ne moom lañ leen indil tey.
Li ci jot a xew bari na de. Information yi la ñuy njëkkee ak migration beeg immigration clandestine.
Waaw, immigration clandestine en tout cas.
Média européen yi moom Sénégal rek la ñuy wax Kafountine la.
Waaw, benn pirogue bu daal di daanu, mu daal di yóbbaale ak moom 200 personnes à bord. Donc moom dañ leen porté disparu. Waaw, boo déggee porté disparu, maanaam kenn gisu leen. Donc ci biir géej gi la ñu daal di daanu. Mu nekk ay migrants sénégalais fële ca côté Kafountine la woon.
Jëm doon wa jëm ci wax jaar ci waax gi fas yéene jëm fële ca Espagne, lu doy waar la. Ñëwoon nañ ci d'ailleurs ak rédaction bu télévision Futurs Médias, waaye dafa bokk it information yi site d'information yu bëree bëri di jàllale en temps réel comme IGFM, www.igfm.sn mooy site d'information bu groupe Futurs Médias. Jaajëfal ak encore une fois, xam naa ne résultat bac yi moom fi ne nii mooy lëmbee nag ci naa ko TikTok. Mais gars yi dañoo bari fem nag de.
Non, ci jooy yi xanaa.
Yoo xam naa bii moo lay gën a intéressé na sama papa waroon na ko fekkee bu ma la jooyloo.
Bu ma jooyloo waaye. Man sama papa bi ma amee bac dafa jooy. Dafa jooy ne ma jërëjëf, mais kii moom ndeysaan daa am di jooy.
Mais moo gën.
Mbégte la.
Moo gën.
Mbégte la.
Nii la ko yàlla bëggee woon.
Waaw, nii la ko yàlla
bëggee papa waroon na ko fekkee ndeysaan, moo ko jooyloo.
Waaw, mais xam naa da laa weelee rek, papa ji moo ko doon aaraale.
Ndeysaan, macha Allah, ñu seetaan ko ñëwaat. Dama jël soxna, dama jël soxna.
Ça va. Lu muy jooy? Am na daa am. Ça va man.
Papa waroon na fekkee.
Waaw, masa masa jeex na, dafa am moo tax. Waaw.
Voilà, papaam yàlla na ko yàlla xaare àjjana. Bokk na ci vidéo yi ñu bokk yi ñuy ëpp lu ñuy partagé fi mu ne nii. Résultat bac yi nag mooy actualité bi fi mu ne nii ci réseaux sociaux yi, fépp foo dugg, Instagram, TikTok, fi mu ne nii Yacine Fall moom mooy buzz bi, meilleur élève.
Ah, jigéen.
Macha Allah.
Jigéen la, waaw, jigéen la. Je suis tellement fière bi ma ko gisee nag.
Mais particularité bi mooy nee na yorul téléphone.
Ah.
Amul TikTok.
Effectivement.
Amul Instagram.
Merci de l'avoir souligné.
amul Facebook.
Maanaam nekkul ci réseau yi.
C'est important.
Donc dafa concentré ci jàng gi. Kii bébé Chine la, kii est-ce que du bébé Chine?
Ah, loolu dafa am moo tax ma souligner loolu. Dama dégg discours bi yëpp.
Waaw, moom lu leer. Et puis on a bien écouté élément bi d'ailleurs, dinañ leen ko tegtal ngeen daal di ko seetaan. Elle a eu d'excellentes notes te moom tamit nee na je pense que ne dafa bëgg a nekk médecin.
Médecin.
Voilà, moom lañ leen indiloon démb ne moom moo amoon note yi. Philo ba nga may naan philo 18. Waaw, ba nga may naan philo 18 mu ngi nii.
Moyenne 18 la am.
Waaw, ah Macha Allah.
mais macha Allah ah. En tout cas yal na ko jikk. Di xalaat bu baax ñi nga xam ne am nañ bac. Mais fi mu ne nii élèves yi ñi ngi def lu ne ci bac, ñi ngi julli, ñi ngi maye sama yaay, ñi ngi naan may naa ko sama papa, ñi ngi naan non kii tamit ku bravo les hommes.
El Hadj Falilou Mbacké.
Sauver l'honneur.
Parce que il a réussi deux bacs différents. Donc benn bac arabe la am ak mention excellente. Ak bac général mention très bien.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah, macha Allah.
Non, ndawu Sénégal daal bravo.
Waaye man kii nag man. Non, lii parce que déjà semaine passée maa ngi doon wax fii Toch muy may reetaan, ma ne ko France dafa am benn grand-mère de 76 ans bu daal di accompagner son petit-fils ba ñoom ñaar ñu am bac. Mais ñun tamit am nañu suñu troisième âge, voilà, muy Samba Sy di Passy, 75 ans, moom tamit il a été candidat au bac.
Jàll na deuxième tour.
Admis au deuxième tour, ndeysaan.
Macha Allah.
Ay waay, ah fële.
Waa Tamba.
Koutiara ci département de Goudiry bu Tamba.
Maa ngi doon jéem a def sama investigation pour am vidéo. Mais malheureusement xam naa fii ak suba.
Waaw, incha Allah.
Contacté naa kenn mu ne mi ngi dem foofu. Jël pas bi vidéo. Daal di koy.
Non, il faut mu wax, il faut mu wax parce que loolu dina mën a gën a galvaniser xale yi.
Am na solo. Professeur Massamba, yal na yàlla guddal fanam ci conseil yeeg. Nekk Macha Allah, jàngal ñu baree baree bare.
Ay, sama prof baa ngi nii. Aka ay, macha Allah.
Yéey na yàbbi, maanaam yi joxe na xalaat ci bac, encouragé bu baax ñi ko am, mais surtout joxe ay conseils yu am solo pour ndaw yi, ñu dégtal leen ko ñëwaat.
Ay ca.
Nga xam ne amu leen, xam leen ne nit du lu mu bëgg tey da koy am tey. Ren da ngay bëgg dara, yàlla dencal ko ba déwén.
Loolu na ngeen ko xam, ngeen waajal seen bopp te xam ne du ñàkk jom, du yaafus. Jàng ngeen ba sonn, Yàlla mayu leen ko. Denc leen seen naqar, ngeen def ko mbégte te ngeen waajal seen bopp. Li tax amu leen ren, ngeen xool ko déwén, ngeen yokk loolu ngir ngeen mën a am. Ñiy def deuxième tour, bàyyi leen xel seen xel ci ne deuxième tour examen la, examen bu bees la. Ngeen waajal seen bopp, concentré waat te xam ne dara jomb leen. Examen bu bees, waajtaay bu bees di ngeen am, incha Allah. Yàlla moom moo xam. Ngeen gëm ko te ngeen liggéey te ngeen réviser correctement, concentré wu. Yéen ñi am bac, félicitation, maa ngi leen di sargal, di sargal seen i waajur, seen i jàngalekat ñi organiser examen yi. Waaye nag jël leen 10 fan ngeen noppalu. Bu ngeen noppaloo nag, ci biir nooflaay boobu ngeen xalaat, ngeen wét ak seen bopp, ngeen tànn lan ngeen bëgg a def après bac, lan ngeen bëgg a def formation professionnelle wala lan ngeen bëgg a jàng université. Bu leen bàyyi kenn mu tànnal leen, ndax loo xam ne boo ko tànnee dafay topp sa giiru dund. Bul toppandoo kenn, bul xool li xew, bul xool li xale yi bëgg. Neel man lii ma bëgg a def fii ak 5 at bu ma paree sama formation, fan lay toll ci àdduna, filière bi may.
Voilà, professeur Massamba, conseil yu am solo: bu leen bàyyi kenn tànnal leen li ngeen bëgg a def.
Dafa important li mu wax, parce que nit ñi, élèves yi, ñoom objectif bac la. Mais après bac dañuy, ils sont perdus la plupart du temps, du ñu xam lu ñu bëgg a def. Yenn saa yi dañuy dugg ci benn filière parce que seen xarit yi dugg nañ ci wala seen yaay yi ñoo leen ci bëgg a forcer.
Defal lii, defal
Waaw, defal lii, defal lii. Non, yow da ngay toog, comme ni ko professeur waxee, jël leen 10 jours yoo xamante ne vous fêtez bien votre bac. Léegi nag ngeen toog xalaat bu baax li ngeen bëgg a def, seen capacité, parce que ça va vous suivre durant toute votre vie. Loolooy indi nga suivre benn formation, nga pare am ci diplôme, xëy dem liggéeyee ci leneen.
Gars yi parfois dañoo xam instable, mais en tout cas ñu ngi leen di ñaanal. Wax lii professeur wax résumé na lépp. Ñaan leen noppalu leen, ñu delluwaat ci liggéey ba. Am na solo. Moo tax ñi ngi def dara ambiance yu am solo. Lii démb wane woon nañ fi ñii nekkoon yuuxoo yeeg ambiance su joxe résultat bac.
Ndeysaan.
Sama waa ji moom.
Daal julli.
Lycée Mbour bi.
Daa julli ñaari raak.
Li wetu mu li Mbour la.
Ah, Mbour la.
Kii de moom ci saa si xam naa xol bi sedd na guy.
Wallaay. Ay yow, xoolal lii, sama yaram baa ngi daw waay.
Ayca, ñu seetaan ko ñëwaat. Voilà résultat bac yi, ambiance yi actuellement ci école yi.
Delloo njukkal. Sant Yàlla.
Lii mi ngi xewee, ñi ngi ko filmé fële ca lycée Demba Diop mu Mbour. Am na ku ma ko envoyé, waaye voilà, yàlla na ko jik moom tamit. Ñi amul, bon courage.
Waaw, ñi amul, waaw, surtout il faut pas qu'ils se découragent.
Waaw, bon courage à vous.
Defaat leen ko, concentré, focus, focus bac.
Focus mënul ñàkk. Gisoo waa ji, am naa, gis naa léegi benn internet bu ñu envoyé post, voilà kii.
Boy bi doon def oral anglais, sol bàyyi laxaat, prof bi ne ko: "What did you wear?" Mu ne ko: "Phase la."
Phase laxaat, anglais yomb, mettiwul.
Mooy bàyyi laxaat, mu nekk phase laxaat.
Kese.
Waaw, Yàlla baax na.
Dañu mën tooñ internet, dañu inspiré quoi. Ci saa si dañuy envoyé ay commentaire comme ni mu demee ci statut WhatsApp yi, nit ñi reetaan fën tuuti. Parfois dañ lay am information yi ba information yi dañuy jaxase, mais parfois ñu xool statut WhatsApp yi reetaan, wala dugg ci TikTok gis benn affaire rek, benn vidéo mairie mu naan nañu xoolaat le nœud du problème. Ñu ree ba dee. Mais bu ñu jógee ci bac yi, waa université yi itam ñu ngi coow, ñu ngi sonn de, rawatina Gaston Berger.
Dama leen yërëm, instant yi dañoo manqué ndox. Waa ONAS yow waroon nañ ko wax, waa ONAS mi fi toogoon.
ONAS non, ñoom ñooy dindi kii yi. Ñoom liggéey SDE.
Ah waaw, C'est vrai, SDE, maa ngi leen di Maa ngi leen di jaawale.
Ndeysaan, américaine la. Xamul ci réew mi dara.
Maa leen di jaawale, mais en tout cas mi ngi nii, waa université Gaston Berger actuellement amuñu ndox. Gis ngeen ko avec les images, ñoom ñëpp ñu ngi rang. Xanaa rek ñuy wax autorités yi suñ si mënee jàpp, parce que lu toll ni université Gaston Berger quand même, c'est très grand, te étudiant fu mu nekk, voilà, pénurie d'eau moom mënees na kaa ñàkk.
Waaw, fan yii de parfois gars yi dund ko. Ci tàngaay bi moom du yomb.
Ah,
moo tax di leen xalaat ñoom ñi nekk ci université Gaston Berger.
Fu mu ne nii ci tàngaay gi, pénurie d'eau ak coupure courant warul am. Nañ ci jàpp rek.
Ci jàpp.
Senelec, SDE, jàpp leen si rek.
Ñu ngi ci nag, ñu ngi ci def, ñu ngi ci itam taxawaay bu am solo de. Oui, mais vidéo bii nii, kuy ñaan na ñaan xaalis, waaye wér ak xam-xam, comme ni ko paa bi waxee, xam-xam, xaalis.
Man kii laa doon wax sànq Youssou, ma ne ko kii fan la ne, man ma dem fekk ji ko.
Non, doole rek.
Ah, ñëw ne ko fii ngay liggéeyee, mu ne ko waaw, mu sànni ko ne ko demal naan café. Ah, sànni ko benn 500.
Nañ seetaan vidéo bi ñëwaat.
Hey, where boss? Boss, where? Go buy coffee. You work here?
Yes, I'm the owner.
You own this?
Yes, I do.
What is most expensive?
What is your budget?
Small budget I have, but not too much. What you have?
The most expensive SF90.
This?
Yes.
How much?
2.2 million dirham.
Dirham?
Yes, dirham.
I need more. I need expensive, brother. I don't need this. Is what my driver will drive this. Show me one expensive car.
Everything's for sale, brother.
What, everything, no problem. But hey, Captain, you work here?
Everything,
Go take coffee. What is this?
Audi R8.
Give me this. And this one also?
Yeah, okay, what else?
Give me that Mercedes, okay? This Rolls Royce. And give me one Red Bull also.
No problem.
You have Red Bull?
Red Bull for free.
No, take money, no problem. Keep the change.
Réalisateur ne dañ koy tooñ, dañ koy tooñ, nit ñaa ngi banque, amuñu xaalis, nga leen di woon vidéo yi.
Man mii sax danga may tooñaale.
Mais kii moom ni muy ñëwee ci parking bi di wut oto moom doy na waar.
Man you work here bi moo ma koy def, you work here, yes, rek mu sànni la.
Ne la am.
Lii de mooy am doole ba pare.
Demal naani café.
Waaw, demal naani café ba pare ñu won ko la voiture la plus chère.
Mu xool bu gën a Cher.
ne bëggul bii na gën a cher. Waaw, day wane ne doole la yor daal.
Am na ñuy dund mbégte quoi, macha Allah.
Ndeysaan.
Macha Allah, ñoom rawatina naar yi tey xam naa duñ sori boor yooyu sax d'ailleurs ndax mbirum Màkka geek. Ñu bari jóge nañu Màkka, yàlla na Yàlla nuñ koy wax. rappal Nangu seen aj.
Nangu seen aj.
Voilà, loolu am na solo, xalaat ñi nga xamante ni madame Ba nekk ci kër gi dem na Màkka, ñëw ci jàmm. Mais dafa am vidéo yu viral.
Mooy xasida yi, Waaw.
xasida Serigne Touba yi. Waa ji vraiment ci aju ren bi. Vidéo yi dafa tourné du rek Sénégal. D'ailleurs ci yenn ci dëkku naar yi vidéo yi sax dañ ko doon partagé. Ci xasida Serigne Touba yi.
Xanaa gisoo ki ko topp ki?
Macha Allah, macha Allah.
Ma ngi koy topp rek di déglu.
Xasida yi moom vraiment jazbu bi la yëkkati foofu ci wetu Kaaba gi. Macha Allah, ñëpp rafetlu ko. Vidéo bi nekk lu viral. Ñu dégtal leen ko ñëwaat.
Ayca.
الوحيد والمجيد وهو المبر والأخير من باستقامة يقود إلى الجنان من عميم صل وسلم يا قدير على سراجك المنير وهو البشير والنذير بنقم ونعم ذاك رسول راحتي.
Macha Allah, bi moom en tout cas moo nekkoon image wu ren ci aj bi. Ñu ci bari daje nañu ak moom, duñu ay sénégalais waaye dégg xasida Serigne Touba yi nga xamante ni jib na foofu ca Màkkatal Mukarrama. Sunu mbokk moomu doon ko yëkkati foofu, mais en tout cas vidéo yi ñëpp di ko filmer. Xam nga léegi téléphone yi ak réseaux sociaux yi amatul frontière, da nga yaakaar ni yëf yi TikTok yi sénégalais yi rek a koy partagé, nekk te yeneen dëkk sax ñu ngi ko doon partagé. Loolu mbégte la.
Koy partagé, mbégte la. Beneen mbégte aussi boo xamante ne Ndiaye bëggoon naa ko indil téléspectateurs yi mooy ñi nga xamante ne ñooy abbé bi ak prêtre bi demoon seeti ki nga xamante ne moom di Abdou Karim.
Sëriñ Abdou Karim.
Gis ngeen ko ni donc abbé Pierre Jean-Pierre Bass moom moo nekkoon, c'était le mardi 4 juillet nag fële ca Ndindi. Li tamit mu nekk benn image bu rafet, surtout ci dialogue islamo-chrétien bi nga xamante ne ñun ñu ngi koy dund fii Sénégal.
Nekkatul débat.
Fier si, voilà, di ñaan mu gën a sax gën a, parce que lii dafa rafet daal. Xoolal lii rek, dafa rafet, macha Allah.
Abbé Jean Pierre Bass bi nga xamante ni moo nekk diocèse bu ville bu Fatick, bu Fatick Mbacké. Mu nekk lu am solo. Ki nga xamante ni mooy Serigne Abdou Karim daal di koy recevoir, tatagal ko, macha Allah. Vidéo yi tamit gis nañ ko ci réseaux sociaux yi, loolu am na solo. Sunu mbër mi tamit, ancien mbër mi Yékini, gis naa ko ci Màkka.
Moom mooy moom la ñuy woowee monsieur discret. Moom nee nañ dem na Màkk ba ñëw.
Sans bruit.
Sans bruit, sans tambour.
Mais gars yi photo nañ ko de dugal ci réseau yi.
Waxee ah waaw, loolu moom du ñàkk, mais moom affaire dafa mujjee na rafet de, macha Allah, ak leer bi.
Champion de lutte bu mag la Yékini. Macha Allah. Am na solo.
Waaw.
Gis naa ci benn vidéo, xam na fake news yi ñu ngi koy wax sànq, waaye ñun ñu ngi fi rek di gën a alerter. Gis naa ni boobu ba léegi ñu koy envoyé ci réseaux sociaux yi, ñu naan ñu vérifier. Effectivement vérifier nañ ba mu leer. Dañu yaakaaroon ni voilà ci TikTok ñuy gis mooy vidéo bi. Dañu doon wax que ni ay sacrifice la ak yu ni mel. Ndekete ba ñu gën a gëstu ne que ONG Turquie.
Moom mooy
Boo leen gisee ci biir vidéo bi sax, pourtant xam na gars yi dañuy vérifier, mooy wane ne ci biir vidéo bi sax am na benn banderole bu fa nekk, ñu préciser ko. Ñu ne chaque tabaski wala après tabaski
dañuy jënd plus de 2000 bœufs.
Voilà, daal di koy rey, mu ngoog.
Daal di ko joxe.
Waaw, loolu lu am solo la. Donc du liñ doon wax naan ay sacrifice la ak yu ni mel. Waaye ONG Turquie moo doon benn ONG turc moo doon def lu ni mel ci tabaski bi. Ah.
Ma ni bu ñu moytul di wax lu ñu wóorul.
Bilaay.
Ñun ñëpp safara lañ nar a tase.
Bilaay.
Dañu gis ay vidéo rek, sama papa yooyu lay def, day jékki-jékki gis ay vidéo yu xewee Nigéria, naan moom moytul, dëkk bi dafa tàng lii. Ma ne ko ay waay alaaji, del vérifier information. Fast track kay ngeen ko tuddee xaw ma.
Billaay, billaay.
Fast track.
Billaay, dëgg la, mais.
Parce que man demoon naa ba koy gëm quand j'ai vu vidéo yi ñu ne lii ay sacrifice la.
Pourtant ci biir vidéo bi rek sax am na benn Taf nañ fa benn banderole buy wane ni benn ak ay ONG turc.
Dañoo tal banderole, ñun lu ñu bëgg a gëm la ñuy gëm, du ñu lire benn banderole.
Dëgg la de.
Dañuy focaliser aussi li ñu bëgg a gis rek.
C'est grave hein.
C'est grave quoi.
Man gëmoon naa ko de.
Non, léegi leer na.
Mi ngi noonu.
Man de Pape Samba ay sacrifice mbokk mbokk naara mi.
Déedéet.
Pour liggéey ma naawtal ma.
Astafirullah.
Ah, loolu laa jàppoon.
Non, demeewul noonu. Demeewul noonu, El Hadj.
Tooñ bi laay, demeewul noonu.
Mais sa kër waa ji gis nga ko noonu.
Kan?
Gis naa mu koy partagé Oustaz Modou Fall.
Moom dafa xew, bàyyi nga ni këram gi pare na.
Macha Allah, moom laa nekk nii di wane nii, macha Allah.
Maa ko dugal sama statut. Wala statut la.
Ah. Mais envoyé ma lii, gis naa waa yi.
Loo gis ci internet bi ci Modou Fall.
Oui.
Gis ko ci Viviane.
Mais effectivement.
Maay seen tiktokeur ñoom ñaar.
C'est vrai.
Yow la.
Ci yow laa gisee lii. Nee na
Moom foog mu def pendaison de crémaillère, invité ñu.
Kii du la invité de, xam naa jikkoom de. Man nag nee naa ko boo dee crémaillère, dinaa ñëw ak am bongo.
Waaw.
Dinaa ñëw ak Papi Sow. Dinaa ñëw ak Mor Thiam Géwél.
Ci oustaz.
Ah, nangu na.
Nangu na.
Wax naa ko kon nee na ma amul benn problème.
Ah, kon ay ca.
Xam nga moom dawul dara.
Dawul dara, ndaxte tooñ na fi nag jeudi bii ñu génn. Tooñ na fi jigéen ñi de.
Ci la dëkk moom ma yow tamit.
Mais boo leen ñu ku nekk nag envoyé ma vidéo bi naan ñu nag ñu waxal ak oustaz.
Moo tax ñëwuma. Man buy def yooyo.
Doo ñëw.
Du ma ko fekkee.
Mais ñu fi traité ay mbuus ak lu ne.
Nee na bu ko si gis mbuus nga doo jege taal bu tàkk.
Dafa yabaate. nag jàmbaar la.
Mais oustaz Noonu la ko sénégalais yi bëggee, jàmbaar la, macha Allah.
Këram, non seulement këram pare na. Mais tabax na internat.
Waaw.
Est-ce que xam nga ni tabax boobu tam pare na?
Macha Allah.
Li ma ko ne yow ne nekk woon Italie di palaalin mbaa ngay aay.
Dëgg la de.
Fexe nga ba dajale euro yi ñëw indi tabax.
Ñoo indi tabax, am na solo.
Kenn mayu la ko.
Am na solo de.
Moo ko dajale de.
En tout cas di ko ñaanal mu ràpp ak jàmm.
Jaajëfal.
Amin, amin.
Waaw, mu yeggale ak sagom, loolu am na solo.
Amin.
Macha Allah, oustaz.
Amin. Kañ ngeen di arrêté?
Léegi nii ñi ngi nii tàggatoo nii.
Tàggoo leen gaaw, damaa
Tàggoo nañu.
Ay Pape. Ni ngi lay nammee.
Ah, dama nekk escale, dama nekk escale.
Ak ni ngi lay nammee.
Escale, escale. Dama escale, damay wax l'essentiel et puis afasa.
Acca.
Kon nag on vous donne rendez-vous demain inchallah mercredi si beneen émission lu xew ci biir internet bi avec Toch demain mercredi Ak bien sûr Midi Plus si ak Pape Cheikh.
Oui, Toch, inchallah. Jaajëf. À demain.